Siyaar yéen ñëpp gars yi. Voilà, te dañuy ñëw ci mbiru Cheikh Bara Dolly ak suñu gaay yi xamante ne demoon nañu pale, sama ndaanaan yi. Waaw, suñu ñëwee ci cadre kaawu Cheikh Bara Dolly, xam naa ne sénégalais yu bëri bett na la. Boo leen delloo ci ginnaaw, def naa fi live ne leen ñaari politicien laa gëm, te man jàppee ma leen sa ay politicien, muy kan ak kan? Di président Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Ñaari politiciens yi laa fi gëm, donte ci politique lañ ne, faw ñu woowee leen ay politiciens, mais man sama bopp du ay politiciens ci ña ci man, parce que ay gor lañu. Lépp lu ñu wax rek dañ koy assumer. Lépp lu ñu wax askan bi, ñoom ñoo ngi ci. Musuñoo war askan bi, askan bi musuñu leen gis ci yu ñàkk fayda, askan bi musuñu leen gis ci loo xamante ne askan bi bëgguñu ko, muy président Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Cheikh Bara Dolly nee na le président Ousmane Sonko na wax xale yii nga xamante ne ñooy saaga kilifa diine yi ci réseaux sociaux yi. Ñu xamal Cheikh Bara Dolly ni Cheikh Bara Dolly, xale yi ngay wax ñooy saaga kilifa diine yi, ñoom ñoo tax ba tey yow nga nekk député. Cheikh Bara Dolly, yow da ngay wax ñi xamul. Yow balaa ngaa nekk député da nga daw fu nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko pour mu dugal la ci liste bi, pour nga mun a def, pour nga mun a bokk, pour nga mun a nekk député. Cheikh Bara Dolly, fépp fi Ousmane Sonko dugg fekk nga ko fa pour ñaan ko rek mu boole la ci liste bi. Daw nga ci ginnaaw Ousmane Sonko pour rek nga bëgg a nekk député. Lu ne wax nga ko pour rek bëgg a nekk député. Yow Cheikh Bara Dolly, tey nga ñëw nekk député, bugg a jaxase Ousmane Sonko ak Serigne si, bugg a won nit ñi ni ñi nekk rek ci réseaux sociaux yi di saaga kilifa diine yi, Ousmane Sonko moo leen yebal. Loolu mooy sa philosophie, loolu ngay jéem a incarner, loolu ngay jéem a won peuple Sénégal ni ñi nekk ci réseaux sociaux yi Ousmane Sonko moo leen yónni. Ñi nekk ci réseaux sociaux yi ay kilifa comme ni yow nekk, comme ni sa sëriñ si ñu ne nekkee ay kilifa, ñun tamit noonu la ñu nekkee ay kilifa, nekk ay responsable. Kon ñun du nit moo ñuy ne saagal diw ñu saaga ko, du nit moo ñuy wax waxal diw lu bon ñu wax ko. Lépp lu ñuy wax suñuy gémmiñ du kiiwu nit, du nit moo ñu wax wax leen lii ñu wax ko. Léegi yow bugg a jaxase Ousmane Sonko moo tax nga wax ko. Diine jii nga bëgg a won ni yow dangaa fonk diine, ñii saaga kilifa diine yi Ousmane Sonko moo leen yebal. Yow gëmoo sa diine, parce que li nga def nii diine du ko def. Da nga wor askan lëmm, nga wor askan mi la fal, tey moom nga wëlbati wor leen. Yow bu ñu demee ci diine, Ousmane Sonko mun na la jàngal li diine wax. Amul xadis bu ñuy teg te du la wax te du la ko firi. Cheikh Bara Dolly, Ousmane Sonko la gën ci diine, Ousmane Sonko moo la gën a jub, Ousmane Sonko moo la gën a yaru, Ousmane Sonko moo la gën a xam àdduna, moo la gën a ragal Yàlla teg ci. Parce que yéen respecté woo leen nit ñi, ragaloo leen Yàlla, gëmoo leen dara lu dul xaalis. Yéen fu leen xaalis fekk mu baleen fa, kee fu ko xaalis fekk moom dafay bax xaalis bi, du xaalis bi moo ko intéressé. Ousmane Sonko ku gëm boppam la, nitu diine la.
Gëm diine, xam lu diine wax. Yow da nga daw ci ginnaaw Ousmane Sonko ba ñu fal la, Cheikh Bara Dolly. Ba ñu falee ba pare, bi nga faloo ba pare, ba nga amee li nga am ba pare, nga wëlbatiku di xas kii nga xamante ne moo tax tey yow nga nekk député. Li ngay wax munoon nga ko wax balaa ngaa falu ba xam ndax di nga nekk député. Yow en tant que député ñu fal la, nga toog biir assemblée nga wax ni yow Touba moo la ñor, Touba rek moo la intéressé, mbiru Sénégal sa yoon nekku ci, mbiru Touba moo la intéressé, yow yaa ko wax. Loolu waroon nga ko wax balaa ñu lay def loo député, balaa ñu lay dugal ci liste bi. Ci la ñuy xame gor. Waaye yéen gorewoo leen, maanaam diine ji ngay bëgg a mbuboo sax doo yow du yow diine li wootew li ngay woote, yow yëfu naafekk ngay woote, te diine ku jub la, ku jub, ku jub, ku jub la wax, te yow naafekk nga. Cheikh Bara Dolly, nee naa leen opposition bi am na ñu takk ci, ñu takk répp ci Ousmane Sonko, ay imbécile yu bon lañu, te ñoo takk ci Ousmane Sonko, ñoo jege Ousmane Sonko. Mais lu mu ci mën, munu ci dara, munu leen wax bàyyi leen, munu leen wax bu leen ma jege, parce que comme ñun dañuy xeex lii nekk ci dëkk bi yëpp, bu Ousmane Sonko fale lañ koy régler. Loolu bu président Ousmane Sonko fale dinañ ko régler. Mais pour xamal leen ni ay doomu xaraam ñoo takk ci Ousmane Sonko, ay doomu xaraam ñoo ko wër, ay imbécile ñoo ko wër. Président Ousmane Sonko ay doomu xaraam ñoo ko wër, ñu ci bëri gëmuñu projet bi. Noo di ah ok, ñu ci bëri gëmuñu li muy woote. Cheikh Bara lu ne def na ko pour Ousmane Sonko mun koo dugal pour mu mun a bokk ci liste bi. Lu ne def na ko, fu ne daw na ko, fu ne fekk na fa Ousmane Sonko ba ñu dugal ko ci liste bi, ba nga nekk ci ginnaaw Sonko naan moom la, moom moo fi nekk, nañu nangu ndogal Yàlla, ba ñu fal la tey nga nekk ab député, nga dem toog biir Assemblée nationale. Tey nga mun a toog nga ne yow da ngay xas Ousmane Sonko, nga ne yow da ngay wax Ousmane Sonko, na wax ñi nekk ci réseaux sociaux yi nañu bàyyi saaga kilifa diine. Ñi nekk ci réseaux sociaux Ousmane Sonko da leen xam, ndax Ousmane da leen xam, ndax lu ñuy wax Ousmane Sonko moo leen wax ñu wax ko. Bàyyi leen yëfu naa fekk, yëfu naa fekk, bàyyi leen ko. Ousmane Sonko yónniwul kenn, waxul kenn nañu wax xeex bi, kenn ku ne yaa ko engagé sa bopp. Man Ousmane Sonko woowu ma ne ma defal live, su ma saagaa du Ousmane Sonko moom ma wax ma saaga, xamuma. Ousmane Sonko xamul kan mooy Adebayor, xamu ko, xamuma. Kon bu ma saagaatee ngeen dégg ñu ne voilà Ousmane Sonko ko yónni. Fan la Ousmane Sonko, Ousmane Sonko fan la ma xame? Kee toog feneen toog wax lu ko neex ci sëriñ si, saaga sëriñ si, ngeen ne Ousmane Sonko moo ko yónni. Ousmane Sonko na ko wax, na wax xale yi saaga si réseau. Ousmane Sonko da leen xam, da leen xam ndax moo ñu yónni lu ñuy def, ndax moo ñu ko def lo. Kon yëfu naa fekk yi ngeen di def ngeen war a ba. Jullit du naa fekk, jullit da ngay wax dëgg. Yéen nag ay imbécile ngeen. Cheikh Bara Dolly imbécile première catégorie, boo leen ko jàppee jàpp leen kii Cheikh Bara Dolly nii ci imbécile yi bon yi la bokk, ci doomu xaraam yi la bokk. Lii moo tax rek ñun ñuy saaga, parce que doomu xaraam ñoo wër Ousmane Sonko, munuñu ko, mun leen, moom it munul leen ba, munul ba doomu xaraam yi. Waa ji moom dafa jub, te ñi ci bëri ñu ko wër kenn jubu ci. Saa yu waxtu falu jotee rek ñun ñëw daw seen ginnaaw, daw ci ginnaaw Ousmane Sonko pour ñu fal leen. Saa yu waxtu falu jotee dinañu ñëw kër Ousmane Sonko chaque jour nga fekk leen fa.
Bu leen Ousmane Sonko woowul sax, chaque jour ñu nekk fa. Fu mu dugg ñu dugg, fu mu dem ñu fekk ko fa, pour rek bugg a falu. Saa yu ñu falee ba noppi, ñu dem nekk ci lu leen neex, bàyyi ni fàtte ni ñoom dafa am lu ñu wax ak askan bi. Lii tax Sénégalais yu bëri naan gëwma benn politicien. Lii tax Sénégalais yu bëri naan Ousmane Sonko keneenoo, gëwma ci kenn. Lii ñu mel ni Cheikh Bara Dolly mii, imbécile yi mel ni Cheikh Bara Dolly mii, ñii ñoo tax. Da ngay respecté nit, jël sa carte jox ko, am ci yaakaar ci moom, mu ñëw won la ji koy doomi xaraam. Loolu la Cheikh Bara Dolly def, ñëw won la di koy doomi xaraam. Cheikh Bara Dolly loolu la ñu won. Yow def nga li ngay def ba pare, nga ne intérêt Touba moo la ñor, nekkal ci intérêt Touba. Loolu balaa ngay falu munoon nga ko wax nit ñi ba xam ndax di nga nekk député. Balaa ngaa falu munoon nga wax Ousmane Sonko, waxal xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga kilifa yi, nañ ko bàyyi. Yow xanaa tey nga ko gis, Cheikh Bara Dolly? Yow xanaa tey nga gis xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga? Bi nga demee ba falu nga ko gis. Yow balaa ngaa falu xale yaa ngi ci biir réseaux sociaux yi di saaga, saaga yi di takarnaase. Li taxoon boobu yow mënoon ko wax balaa ñu lay defloo député. Bu boobaa ñun ñi xam ni yow li ngay wootee dëgg la ci yow, wax nga ko balaa ñu lay jox suñuy carte d'identité. Bu boobaa ñu xam ni yow nitu gor la, yow nitu dëgg nga. Waaye doo nekk ci ginnaaw nit ki di layam layami, di ko raayal, yaa ngi dégg, di ko bësal ay ndigg, di ko bësal ay tànk ba mu fal la. Nga ñëw nag taxaw ne lijjantiwuma la, faalew ma la, waxal sa xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñi, nañ ko ba. Ousmane Sonko moo ñu jur, dafa ñoo xam, dafa ñoo xam. Li Ousmane Sonko wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Képp ku musaan saaga sëriñ, sëriñ ànduma ak yow te yónniwuma ci kenn. Léegi yéen ngeen bëgg a gëmloo nit ñi ñiy saaga ci réseaux sociaux yi Ousmane Sonko moo leen yónni, Ousmane Sonko moo leen moom. Fu mu ñu moome? Man Ousmane daf maa moom. Ousmane moomu ma. Kon yëfu naa fekk yi ngeen di def, daw ci ginnaaw nit ñi, daw ci ginnaaw Ousmane Sonko ba ñu fal leen, ngeen jaay nit ñi jikkoy doomi xaraam yi ngeen war a bax. Waaye Yàlla baax na ba nga teel ngaa wone sa bopp. Mënoon nga bàyyi ba 2024 nga yagar yagar ñu fal la, Ousmane Sonko falu, ñu jox la poste, nga ñëw joxe yëfi jikkoy doomi xaraam. Ñun dañoo bëgg doomu xaraam yépp feeñ balaa 2024. Doomu xaraam yépp mu feeñ, ñu feeñ. Bu boobaa doomu 2024 bu ñëwee, ñun dinañ xam kan la ñuy voté, kan la ñuy jox poste bi, kan la ñuy jox fii, kan la ñuy teg fii, kan la ñuy teg fii. Parce que doomu xaraam moom kenn dootu ko fal ci dëkk bi. Moo tax man moom lii ngeen di def man dam cee fier. Ahmed Aïdara génn na, won na nit ñi jikkoom. Léegi ñëpp xam na ne nu mu mel. Yow génn nga, won nga nit ñi sa place, ñëpp xam nañ ne sa place léegi. Fu mu ne nii, won leen seen jikko, ñun ñu xam yéen ay ñan.
Kuy xeexal réew mi fu mu toll nii, ñëpp xam nañ ko. Ku réew mi soxla, ñëpp xam nañ ko. Ñun gëmuñu leen. Man kii laa gëm, Sonko, Guy Marius Sagna, ñaari ñii laa fi gëm. Ma pare ci yow, Cheikh Bara Dolly, pour wa lii laa la bëgg a xamal rek. Ma ñëw ci rappeurs yi dem démb, xaw ma barki démb, Assemblée nationale, palais sax ma ne Assemblée nationale. Macky Sall woowal leen fa, ñu dem jàkkaarloo ak président.
Man bi ma leen gisee sax dama ne ah ñii de gëm naa ne war nañ fa wax Macky Sall, wax nañ fa Macky Sall lu am fulla, wax nañ fa Macky Sall lu am fulla. Mais bi moo laa di génn démb di expliquer wax gars yi def nañ fa ay discours yu am solo. Non, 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 moo laa gars yi defuñu fa discours yu am solo. Def nañ fa discours yu am solo pour seen njëriñ, pour seen njëriñ, pour seen projet. Yooyu discours def nañ ko. Ñoom ñi fa dem def nañu discours wax seen projet, wax ñoom projet yi ñu bëgg, yu ñu bëgg, kenn ku ne ci ñoom wax na ko. Waaye pour njëriñu réew mi moom wax ñu ko fa. Parce que tey dëkk bii tey lépp lenn lekk ràññi laama-laame muy troisième mandat Macky Sall. Si ñoom ñi amul kenn ku ko fa wax, kenn kenn waxu ko fa. Du Simon mi yoon xeex barki démb, tey nga am opportunité jàkkaarloo ak président, nga waroon toog ne président yow troisième mandat moo tax sénégalais fal la. Kon troisième mandat bi ngay jéem a laama-laame, dama bëgg nga teg ko ci suuf, nga xool leneen lu dul troisième mandat. Mais ci ñoom ñi amul kenn ba ci waa ji di jéem a di déem a di doon expliquer démb ci live moo la xaw ma rifu waxu ko fa. Dégguma mu wax ni moom wax na Macky Sall ni troisième mandat moom bu ko fi xalaat. Te pourtant na nga koy kaas. Léegi yow nga am opportunité jàkkaarloo ak président, munoo wax loolu noonu président, waaye da ngay xaar ba taxaw ci biti, jël sa téléphone, taal sa écran, mun koo wax moom bi nga ko bàyyee ca palais ba. Doo leen ay guerrier, defoo leen fa yëfu guerrier. Guerrier du def nii. Guerrier li ngay wax ci biti, boo jàkkaarloo ki ngay waxal, wax ko say cinq vérités te génn dox sa dox. Boo waxee sa projet ba pare, waxalu projet wu réew mi. Mais yéen da ngeen dem wax seen projet. Riifu nee na moom moo xeex Kaolack ba waajee ñu folli foofu ba ñu folli ko. Waaye waxoo Macky Sall ni troisième mandat bi ngay laama-laame sa waay teg ko ci suuf, waxoo ko fa. Kon yéen xanaa ñemewoo leen Macky Sall? Ni ngeen ñemee Macky Sall wax seen projet, lu tax ñemewoo leen ko wax Macky Sall non au troisième mandat ci kanamam? Simon, def nga ci wëy, yow def nga ci wëy Simon, naan Macky Sall yaa waxoon doo def troisième mandat, Macky Sall yaa waxoon doo fal xaw ma sa rak, fal nga ko, def nga ci wëy. Nga dem am opportunité jàkkaarloo ak président, lu tax waxoo ko fa? Munoon nga génnee son ci kanamu président, wax ko say cinq vérités. Nee nañu Degayti def na fa discours bu responsable, def na fa discours bu responsable pour boppam, pour ñoom lu ñu bëgg. Loolu def nañ ko, discours responsable pour ñoom lu ñu bëgg, mais pas discours responsable pour peuple bi. Parce que waxuñu fa troisième mandat. Te Sénégalais yépp troisième mandat la ñuy jooy, ñun ñëpp troisième mandat la ñuy jooy instant bi nii. Ñoom ñu am opportunité, Macky Sall recevoir leen palais. Kenn ñemewul Macky Sall ba wax ko wax ji. Ngeen bëgg a gëmloo nit ñi yéen ay guerrier ngeen, ay xeexkat ngeen. Yéen ay xeexkat ci ginnaaw écran, ay xeexkat ngeen ci ginnaaw écran, ay xeexkat ci ginnaaw écran yéen, ay xeexkat ci ginnaaw écran. Li ngeen di def ñemewoo leen ko, ñemewoo leen ko. Ni da ngay ñeme li ngay def, da ngay ñeme li ngay def. Li ngay wax ci biti, boo jaakaarloo ak ndey mbili ji wax ko ko mu dégg. Bu lay jàpp dugal ci kaso, mu jàpp la ne la ràpp ci kaso bi.
Beneen bi lu ma gën a metti ci beneen bi mooy da ngeen fa wax pour mu bàyyi Abdou Karim Gueye, wax ngeen ko fa, waaye ñemewoo leen tudd troisième mandat, ñemewoo leen ko fa tudd. Yéen doo leen ay guerrier. Guerrier li ngay wax ci biti, boo jaakaarloo ndey mbili ji wax ko ko mu dégg, wax ko ko mu dégg. Yéen ñaata personne la Macky Sall tëj yi nga xamante ne defuñu dara, la Macky Sall jàpp dugal ci kaso bi? Yéen ngeen tànn ci kenn, ngeen ne Macky Sall dañoo bugg nga bàyyil ñu kii, c'est parce que seen moroom rappeur la, c'est parce que seen moroom rappeur la. Cheikh Omar Diagne mu ngi foofu tëj Ousmane Diagne, Papito Kara, jàpp 11 personnes, xale yi ñu ne ay terroriste lañu. Lu tax waxoo leen loolu noonu yépp? Macky Sall tànn ci kenn, ñen ne yéen askan bi ngeen doon xeexal foofu. Après yéen ngeen bëgg a gëmloo nit ñi ni askan bi ngeen doon xeexal, réew mi moo taxoon li ngeen bi ngeen demee wax ngeen fa wax yu am solo, def ngeen ay discours yu am importance ci kanam président. Yéen discours yu am importance te ñun ñu dégg li ngeen wax. Kon yéen defoo leen ay discours yu am importance, def ngeen discours yu am importance pour seen poche. Bi ngeen demee waroon ngeen jaakaarloo ak Macky Sall ne ko hoo bu baax, troisième mandat bi ngeen laama-laame teg ko ci suuf, waxoo leen ko fa. Ñu jàpp fii 11 personnes, ñu ne leen ay terroristes lañu, ngeen dem waxoo leen ko fa. Yéen rappeurs yi ngeen dem ngeen ceppi ci kenn ci ki nga xamante ne seen morom rappeur la ni yéen, ngeen ne Macky Sall kii moom da ngeen, ñun dañoo bëgg ngeen jàppale ñu rek, nga jàppale ñu rek kii mu génn ci kaso. Ñu jàpp fii ay xale yu ndaw, 11 personnes, ñu jàpp leen fi, ñu ne ay terroristes lañu. Ay xale yu waroon nekk ay président, ñii waroon nekk ay sëriñ, ñii war a nekk ay médecin, ñii war a nekk ay nekk xawma lan lan lan. Ngeen bëgg a gëmloo nit ñi ni def ngeen fa ay discours responsable. Ngeen bëgg a gëmloo nit ñi duggee ci def na fa discours responsable. Gëw ma ko, parce que dégguma fa troisième mandat, dégguma fa mu wax Macky Sall na nga bàyyi xale yi ngay tëj ci ñàkk fayda. Waxoo leen Macky Sall sa ministre yi di détourner xaalisu sénégalais yi, na jàpp leen dugal leen ci kaso bi. Kenn ci yéen waxu ko fa. Métti waaye réew mi yëpp yéen gis ngeen ko, dégg ngeen ko. Li tax yéen seen rap bi doxul xam ngeen ko. Yéen lu tax rap bi doxul, lu tax kenn ci yéen du génn album ba kenn jëndu ko, c'est parce que réew mi moo doxul. Ngeen dem
Waa ji di woote ci live moo la bëgg a gëmloo nit ñi discours responsable ngeen fa def. Discours responsable mooy boo jàkkaarloo ak Macky Sall ne Macky Sall lan moo tax yow ngay tëj ay sénégalais yu deful dara? Macky, lan moo tax say ministre di détourner xaalisu réew mi te doo leen dugal ci biir kaso? Macky, lan moo tax ñu jàpp député flagrant délit di defar ay faux billets muy lagare lagare ci biti? Lu tax yow defoo, lu tax dugaloo ko ci kaso? Ngay jàpp ay sénégalais yiy toog di toog di live, nga jàppale, nga jàpp ay sénégalais, doo comprendre yooyu. Yéen loolu waxoo leen ko fa. Ñëw ngeen wax ngeen Macky Sall seen projet. Macky Sall nee na leen nag dina leen jàppale, dina leen jox 1 milliard pour seen projet, parce que loolu ngeen fa wuti, loolu ngeen fa demoon, loolu moo taxoon ngeen dem.
Beneen bi mooy Macky Sall, sëriñu daara yi waxoon nañ ko fii nii, dañoo bugg nga bàyyil ñu sëriñ daara yi ñu jàpp tëj ci kaso bi. Macky Sall lu mu leen répondre mooy dinaa wax justice mu def liggéeyam.
Waxul ni dinaa def tout immédiatement pour ñu bàyyi ko, comme lu mu wax Karim Xrum Xax. Ay rappeurs ñëw taxaw, Macky Sall ne leen wax leen seen nañu wax ku kii nuñ koy waxatee sax, avocat Abdou Karim Gueye, pour ñu kii moom mu appuyer pour ñu mun a génnee Abdou Karim Gueye. Léegi rappeurs yooyu noonu tey, ñooñu ñoo bëgg a génn tey, bëgg a gëmloo nit ñi ñoom ay xeexkat lañu, ñoom ay guerrier lañu, ñoom ragaluñu kenn, ñoom duñu daw kenn. Simon génn na ñëw, Simon génn na fi son wax ci Macky Sall naan troisième mandat bi, yaa waxoon troisième mandat bi nangam nangam, yaa waxoon na nuñ koy waxatee sax, doo fal sa rakk, fal nga ko. Waaye yow tey nga am li nga xamante ne Sénégalais yu bari ñu ngi koy wër, dem jaakaarloo ak président Macky Sall, waroon wax Macky Sall lu tax ngay jàpp Sénégalais yi di tëj te defuñu dara. Waroon wax Macky Sall lu tax nga ne Macky Sall yow miy taxawoon barki démb ne non au troisième mandat, tey nga bëgg a taxaw wax Sénégalais yi ni du ma ne non, du ma ne oui. Ngeen waroon wax Macky Sall lu tax yow say ministre ku ci sàcc xaalis ba ñu épinglé ko, yow doo wax ñu def ci ba ñu tëj ko. Ngay jàpp Sénégalais lambda yi deful dara nga leen di dugal kaso. Yéen rappeurs yi ci yan ñi kenn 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 defu, kenn defu ko. May wax riifu bëgg a gëmloo nit ñi, bu kii bi waa ji bu mu waxee ba pare mu bëgg a jox micro bi Macky Sall, moom mu këf micro bi. Këf micro day dara, këf micro day dara ci kanamu président. Loolu day tus, loolu du yëfu guerrier. Li waroon balaa maa xam ne yow yëfu guerrier nga, nga taxaw jàkkaarloo ak Macky Sall wax ko waxu troisième mandat, waaye waxoo ko fa bëgg a gëmloo nit ñi yow këf nga micro bi ci kanamu président. Këfu micro day dara. Macky moom moom micro bi, këfu micro loolu lan la? Loolu cela veut dire que ni yow guerrier nga. Kon de guerrier yi bëri nañu. Kon de ma xam ne guerrier yi bëri nañu. Li waroon tax pour Sénégalais xam ni yéen ay guerrier ngeen, ay combattant ngeen, defoo leen ko, waxoo leen ko fa. Bëgg a gëmloo nit ñi ay guerrier ngeen. Waaw, yéen man kay ay guerrier ngeen, ay guerrier ci ginnaaw écran foofu moom ay guerrier ngeen. Yéen amoo leen fit. Man gëm naa ni tey jii opportunité bii nga xam ne yéen am ngeen ko, bu doon Kilifa bokkoon na ci, bu doon Cat bu Y'en a marre bokkoon na ci, bu doon Nit Dof bokkoon na ci, man gëmoon naa ni, gëm naa ni ñoom bu ñu demee loolu dinañ ko wax ci kanamu président, parce que ñooñu ñooy guerrier, ñooñu ñooy combattant yi, ñooñu ñooy vrai lion yi, combattant. Loolu man gëm naa ko. Kilifa bu bokkoon wala Cat bu kër gi bu bokkoon ak ñenn ñi bu ñu bokkoon, man loolu gëm naa ni ñoom bu ñu jàkkaarloo Macky Sall dinañ ko wax. Question boobu dinañ ko poser: lu tax nga bëgg a def troisième mandat te yaa waxoon non au troisième mandat? Wala kon yéen da ngeen xaar ba lamp yi fay wala ba caméra yi fay ngeen wax ko ci ginnaaw Sénégalais yi, wala loolu ngeen def, wala da ngeen ko dee ñëw ne ko: "Waaw président, waaye yow troisième mandat bi nga bëgg a def, pour lan? Pour lan nga bëgg koo def?" Wala yéen da ngeen ko neexal foofu, da ngeen ko doon neexal. Nee ngeen yéen ay gor ngeen ci loolu ngeen wax. Da ngeen ne yéen ay gor ngeen, kenn du leen jënd. Hankay jënd nañ leen, jënd nañ leen, parce que benn bi ngeen demee wax seen besoin, bàyyi besoin ñeneen ñi, ba Macky Sall di leen wax ni dina leen jox 1 milliard, foofu la jëndee seen ngor. Ba déjà jënd na seen ngor. Ngor nii lañ koy jëndee. Pour yan ngor daal, da ngay dem rek ñu jox la xaalis ci sens yi, mooy loolu, mooy jaay nga sa ngor. Lii jaay, lii ci jaay ngor la bokk.
Parce que 1 milliard bi leen Macky Sall di leen ko jox, Macky Sall moomu ko. 1 milliard boobu ñun ñoo ko moom. 1 milliard boobu sénégalais yee ko moom. Kon yéen da ngeen jaay seen ngor. Man au début bugguma woon wax ci mbir mi, mais bi ma déggee ni Macky Sall da leen promettre ni dina leen jox 1 milliard, bis boo leen jëlee 1 milliard moomu, na ngeen jàpp ni xaalisu riba ngeen di lekk noonu. Képp ku jël xaalis boobu, xaalisu riba ngay lekk, parce que xaalisu sénégalais yi la, du seen xaalis. Ñun lu ñuy xeex pour réew mi régler, parce que bu réew mi régler tey, yéen ñii kenn du dem ci président di ko wax sa projet. Di nga tëgg say concert muy dox, di nga def ay say album, nit ñi di ko jënd. Dégg ngeen démb li président Ousmane Sonko wax ci député bi demoon xaw ma Qatar, xaw ma Qatar, waaw, ñu may ko fa xaalis. Ministre la xaw ma député la, ñu may ko fa xaalis, mu dellu réewam, ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Dégg ngeen ko de. Te pourtant dañ koo may xaalis bi, xaalis bi dañ koo may. Mais loolu ñoom dañ ko jàpp ni dañ koo corrompre, dañ koo corrompre. Tubaab loolu la jàpp, tubaab dafa ne loolu corrompre la ko jàpp. Gis ngeen idéologie tubaab ak ñun suñu idéologie. Ñoom dañoo dem wax seeni besoin, wax seen nu ñu koy waxatee sax, seen projet. Ndax bu ñëpp doon def nii, réew mi dina dox, dinañ doxal réew mi. Yéen rappeurs yi, boo leen demee ngeen wax seen projet, bu ginnaaw suba mbalax maan yi dem wax seen projet, bu ginnaawaat suba mbër yi dem wax seen doole, seen projet, bu ginnaawaat suba joueur footballeur yi dem wax seen projet, bu ginnaawaat suba jaaykatu gejje yi dem wax seen kii, bu ginnaawaat suba jaaykatu netatu yi dem. Loolu mooy doxal réew. Ndax réew noonu la war a tëddee? Ndax réew noonu lañ ko war a doxale? Damay laaj, damay laaj, ndax réew pour mu jub noonu lañ koy doxale? Da ngay jug daal dem ca palais ba wax say projet, ñu jox la xaalis nga dem. Bu dee ñun lii moo tax ñuy xeex, kon nañu ko wax, nañu wax. Bu dee lii moo tax ñuy xeex, kenn ku ne boo amee say projet nga dem palais wax ko sa président, mu jox la financement bi, nga dem financer, nga toog ne cel, nga toog dootoo lijjanti réew mi. Adebayor buy dee fële, kee di jàmbat fële lekk, kee di jàmbat fële ndëkki, sa yoon nekk dootul nekk ci moom, parce que am nga li ngay am ba pare. Li ngeen di def mooy jaayu ngor. Doomi làppato mooy yéen rappeurs yi, ay doomi làppato ngeen. Li ngeen di def mooy làppato, da ngeen jaay so, lii mooy jaay sa ngor. Bi ngeen demee yéen waxoo leen li askan bi di jooy, waxoo leen ko fa. Da ngeen dem teg seen projet wax ko, ngeen génn def seen dox. Bëgg a gëmloo nit ñi yéen kërëb kërëb fii, kërëb kërëb fii. Ñun dañoo yor suñuy nopp di déglu, yor suñuy bët di gis. Kenn dootuñu nax, kenn dootuñu nax. Te réew du tëddee nii, réew du tëddee nii de. Yéen boo leen ko defee, mbalax maan yi def, sëriñ si def, mbër yi def, footballeur yi def, jaaykat netatu yi def, jaaykatu gejje yi def, béykat yi def, keneen ak keneen def. Waa léegi man damay laaj, damay laaj de, question la, damay laaj rek Sénégal, ndax lii mooy tax réew avancé? Lii de man musuma dégg Ousmane Sonko di ko wax naan réew pour mu développer, nit ñi daal dañuy dem ci palais ba wax président bi seeni projet, président bi def ko. Réew yi développé yépp mus defuñu ko de. Réew yi développé defuñu nii ni ngeen di def. Yéen li ngeen def nii def, yéen da ngeen jaay seen ngor ba pare. Bi ngeen demee da ngeen wax seen soxla, waxoo leen soxla askan bi, seen soxla ngeen fa wax. Ñu war a yëkkati 1 milliard ci suñu xaalis, ci xaalisu sénégalais yi ngeen bëgg a gëmloo yéen ay xeexeen ngeen.
Ci xaalisu sénégalais yi, ci yooyu lañ leen di jox ngeen dem faj seen soxla. Ngeen ne yéen ay gor ngeen. Gor yi mooy ñu demul. Gor yi mooy Nit Dof. Gor yi mooy Kilifa bu Y'en a marre. Gor yi mooy Thiat bu Y'en a marre. Mooy ñeeg dipp ñoom ñii demul, ñoom ñooy gor yi. Yéen doo leen ay gor. Sori ngeen sax luy gor. Sori ngeen. Da ngeen sori luy gor. Kon sama gaay, nañu xàmmee xeexkat yi. Ay ñoom Y'en a marre, ñoom Kilifa, ñu ci bëri ci ñoom ñi demoon, am na ñi ci bokk ci kiiwu Y'en a marre. Man surtout Simon sax moo ma bett ak lu mu wax ci son boobu noonu. Mu am opportunité dem jàkkaarloo ak Macky Sall, munu koo wax ci kanam Macky Sall. Di layam layami. Riifu bëgg a taxaw fii gëmloo nit ñi, tu es un combattant. Def ngeen seen mënin, seen mënin def ngeen ko. Mooy dem ngeen, wax ngeen seen soxla, président dina leen jox xaalisu riba, ngeen dugal ko seen poos. Na ngeen jàpp ni loolu mu leen di jox, loolu mu leen di jox pour ngeen di financer ko seen projet. Na ngeen jàpp ni lii baa riba ngeen di lekk noonu, xaalisu askan bi la. Moomu la leen Macky Sall di jox, parce que Macky Sall amul xaalis bu mu leen jox de. Macky amul milliard. Macky du milliardaire, du multimilliardaire, musu koo nekk. Juddoowul ci xaalis, xamul fi nu xaalis mel. Lii mu leen di jox suñu alal la. Kon boo leen ne Macky Sall joxu leen dërëm te mu ngi leen di waaj a jox, yéen koo leen bëgg a nax? Kan ngeen di nax? Kan ngeen di nax?
You know here is big, big, big misleading, misleading.
Kan ngeen di nax yéen, sama gaay? Sénégal sa waay booy, ñun suñu xeex bi dina metti de. Suñu xeex bi, suñu xeex bi moo bëri ay làppato ci boppam la bëri. Ay nit yu gëmul dara ci lu ñuy xeex. Ay nit yu ñuy xamante ni saa yu ñu xiifee rek wane seen bopp. Saa yu ñu xiifee wane ni ñoom duñu ay gor. Pourtant ñoom concert bu ñu def noonu, askan bee ko feesal de. Askan bee ko feesal. Concert bi ngeen di def noonu, concert yi ngeen di def, ngeen génnee album ñu jënd ko, nga ne sama album bi jar na, askan bi la. Gis nga tey Kilifa ak Thiat, te niveau bu ñu nekk tey, sénégalais yi ñoo leen ko yëggal. Tey du ñu woote fen ba sénégalais yi du ñu génn. Fu nu woote sénégalais yi dinañu génn. Wane ngeen seen bopp nag, wane ngeen fi ngeen bokk, wane ngeen fi ngeen bokk. Macha Allah. Lii moo nekkoon live bi, sama gaay. Lii laa am ci lu may wax gaay yi nga xamante ne demoon nañu wuy Macky Sall, ñu bëgg a gëmloo sénégalais yi ne ñoom kenn mënul jënd seen ngor, te Macky Sall mu ngi leen di waaj a jox 1 milliard ci sénégalais yi, 1 milliard ci xaalisu Sénégal. Bëgg a gëmloo nit ñi ni yéen ay nitu gor ngeen, doo leen lekk xaalisu riba, ay lekkkatu xaalisu riba yu bon ngeen. Xaalis bii ku ko lekk, lekk nga riba. Bii ku ko lekk, lekk riba. Ki ko lekk, lekk poson. Moom moo leen xaalis bi de, xaalisu sénégalais yi la. Xaalis bi xaalisu sénégalais yi la. Waroon dugg ci ay hôpitaux, waroon tabax, ñu war cee tabax ay école, war cee tabax ay entreprise pour sénégalais yi mun cee xëy. Ñu tànn ci quelques personnes rek, ñu war leen jox 1 milliard boobu pour seen propre intérêt, pour rek seen propre intérêt. Lii mooy Sénégal.
Xeex baa ngi noonu, ñii dañuy xeex, ñii di xeex pour bugg a tekki. Ñii dañuy xeex, ñii di xeex pour bugg a tekki. Waaw, ñii dañuy xeex pour réew mi ñépp tekki, ñii di xeex pour ñoom dong ñu tekki. Lii la de, moo tax xeex bi dina metti ci ñun de, dina metti bu baax sa ci ñun, parce que doomu xaraam yi ñoo bëri, imbécile yi ci boppam ñoo bëri. Sama gaay, doomu xaraam yi dañoo laxasoo ak ay doomu xaraam. Ñun doomu xaraam yi rek ñoo ñu wër, ak ñoo bëri ay doomu xaraam. Lii laa am ci lu may wax gaay yi. Cheikh Bara Dolly ak suñu rappeurs yi nee nañu ñoom ay ndaanaan lañu, ñoom ay guerrier lañu. Guerrier bu munta am ubbi sa làmmiñ wax Macky Sall dëgg ci kanamam, nga ne yow guerrier nga, guerrier ci ginnaaw, yow guerrier ci ginnaaw miir foofu guerrier nga. Yow yéen da ngeen yabaate, barki Rasulullah da ngeen yabaate. Guerrier ci ginnaaw miir, ah yi de metti na sama gaay, metti na lool sax. Man daal musuma gis guerrier façon yi, guerrier yoo xamante ne sa waay mun jàkkaarloog ndey mbilli ji munuñ koo wax les cinq vérités, faaw ñu làkkatu ci ginnaaw écran ñu mun a taxaw naan non troisième mandat Macky Sall, non ñemeewoo ko, mu ñemeewoo def troisième mandat. Eh waay, waroon na fekk caat foofu, waroon na fekk kilifa, waroon na fekk nig dof. Ngeen xam ne lépp dëgg la. Boobaa ngeen di xam ne lépp dëgg la. Boobaa ngeen di xam ne gars yi li ñuy xeex lu dëggu la, lu dëggu la si ñoom. Bu boobaa ngeen di xam ne gars yi ñooy xeexkat dëggantaan. Ñàkk jom, yagar yagari dem taxaw photo ak président wax fa seen yi projet askan bi moom ñoru leen. Bismillah, ñun ñoo ngi fii di leen xaar sama gaay. Wasalaam.